Cheikh Massamba Issa Dieye, sëñ Massamba Mbacke, rakki borom Touba jooju nga xam ne rakkama, doomama, taalibee ma, moo yóotu Cheikh Moustapha mu ñëw, mu ne ko murid yi bëgguñu ak fay, neel waaw, saa boo leen fayee bu guddee dinañ ma ko indil, bu subaa nga fayewaat leen, neel d'accord. Booba tubaab bi nangu na jumaa ji, waaye condition yi la bëgg a bañ, condition yi lay mettil. Mu tënk fan yi mu war a tàllal raay bi diggante Touba ak Njaareem, 45 kilomètres yooyu mu tënk ko. Cheikh Moustapha bëgg arrière pensée ci loolu, xalaat nan lañ ko war a defee du gaaw. Cheikh Moustapha Fall yóotu ko, sëgg ni ko nee ko waaw, foo jaaral sa tànk bi, boo xëyee danaa fa tëral ak weñ yëpp.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Di julli ci Sayyiduna Muhammad, sangub sang yi, waaye noo ngi fettaliwaat suñu kóolute Cheikh Amadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi balu xaq mboolem mbokk yi, di leen baal, di ñaan Yàlla sa borom boole nu jéggal. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noo koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye ak mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Ñu ngi nuyu, di ziyaara, di ñaanal Yàlla sunu wasila Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu mi nga xam ni ñëwate lii ak njabootam lanu. Ñaan Yàlla sa borom yàggal ab taxawaayam, Yàlla Yàlla wéral ko, yéene yi mu yéene yépp Yàlla na ko yeggal ci barke Alaaji Fallu Mbàkke. Moom lu rafet rek la yéene, lu baax rek it la xam moom Sëñ Abdou Karim. Ñu ngi nuyu mbooleem waa kër Serigne Touba yi fi ne, kër gi nga xam ni këru borom Touba la. Ñoo ngi nuyu ñi ko jiite di ko taxawu. Ki nga xam ni moom lan nu wax ni nanu ko waxtaane, ku ko waxtaane jàngale ak murit, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moo waxoon ni murit murit Ibra Fall. Am ku ko mos a romb niroo ab murit lool, mu woo ko, mu ñëw, mu ni ko: "Ah doom, da ngaa niru murit, ana foo bawoo?" Mu ni ko: "Kër sëñ diw." Wax ko kenn ci njabootu borom Tuubaa gi ca mag ña, ni ko: "Kookaay sama wasila." Mu ni ko: "Waaw, waaye murit murit Ibra Fall, murit murit Ibra Fall." Kon kooku kuy seetu murit, ci moom nga war a dëppe, ci moom nga war a yem. Moo jàngale ak taalibe. Mas naa wax ni a doom maa xam ne woon naka la ba ñëpp xam naka la. Te su ma doxoon ba daje ko dawkat mu ni ci la bokk, dinaa ko xamal naka la. Daane ah, ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xaram. Ay wax ni lépp mën a doom. Daal di teg ne: "Ah doom, yow mal xiyaam sax de soppiku la fa ñëpp baaxoo, waaye man Ibrahima Fall seen moom mii ni ma mel fii laay mel foofa. Ku ma ne yow ma ni la mën a." Kooku moo wane nan la ñuy toppee borom Touba. Yoon wi sosu na ba at mi del si, weer wi del si ca déwén, maam Cheikh Ibrahima Fall door a ñëw. Sëñ bi sos na yoon wi 27 ci weeru koor, ba koor ga del si ba am 4 fan di bisu àjjuma, maam Cheikh Ibrahima Fall door a ñëw Mbàkke Kajoor. La mu wax ak sëñ bi, sëñ bi ci moom la ko njëkk a déggee ci wax. Ku yegg ci Yàlla te man maa yeggale la ko wax, moom lay seet. Wax nañ ni Cheikh Amadou Bamba da koo wax ni Yàlla moom ngay wax ni moom ngay seet kat, bu nu ko gisoon mbaa nu xam fu mu ne doonu fekk. Wax nañ maam Cheikh Fall ni ko: "Ah, waruñu ko ci ak réer de, tànkam bi lan topp ba mu tàbbi ci sa biir kër gi, boo nu wanee fu mu génnee ñu jar Yàlla la ñuy seet." Wax nañ sëñ bi mel ni lu ko dënniirlu, maam Cheikh Fall ni ko: "Bu ma la fekkul woon sax." Kon maam Cheikh Fall xam na ne li muy seet ci kii la ne. Su ma la fi fekkul woon te fekk fi sa xabru, dinaa fi sax ba am ngërëmu Yàlla, taxawal yoon.
Sëñ mel ni ku daanub jël. Wax na ni ba mu yàgg muy ko gees ni ko maag yow de danoo niroo pas-pas, ndax man Muhammadu Rasulullah su ma fekkuloon benn jeexital te xam ni jant bii moo ko daan tiim, weer weeg biddiw yi la daan rombanteel, danaa sax ba am li mas bëgg ci moom. Waaye ndongo li nga bëgg, ku ko bëgg du am ci àdduna bi lu toll ni cunkóoru kawar. Cheikh Ibra Fall ni ko bëgguma fépp suuf.
Damel fu njogu damel de celaw damel.
Wax na ni mu ni dënn ba yàgg ni ko gees ni ko kon loo fi amul ci yow la. Mu ni ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul.
Yaa di baabul.
Wax nañ ni mu sànni ko xepp ak dabax akub baat.
Sukaabe ngoone jeey góor faal.
Ci lim nettali boppam moom sëñ Bara Jenn, moom maam Cheikh Ibra Fall, mooy nee na 13 personnes yi ma fekk ci sëñ bi, dama leen a fekk ñuy ay ayloo ci sëñ bi. Ku aye ci moom, ci moom ngay xéewloo bëccëg, ci ngay xéewloo guddi. Bu jant bi sowee ba mu tàbbi ci biir néeg bi, nga tàbbi ci biir néeg bi, bokk ak moom néeg bi, muy jaamu Yàlla nga koy xambal. Loolu la nettali sëñ Bara Jenn. Bu ko sëñ Bara Jenn mosaan nuyu danaan Mamadou Lamine Jenn sama taaw. Ndax xam nga ni am na ci taaw yi maam Cheikh Ibra Fall yi koo xam ni Serigne Touba moo yónnee maam Cheikh Ibra Fall kaamil cane ko ko ni ko na ko jox Mouhamadou Lamine Jenn moom sëñ Issa. Sëñ Bara Jenn moomu nag da daan jotaay ak sëñ Touba lu bari. Damay faral sax souvent waa kër sëñ Naar Jenn yi léeg-léeg ma waxtaanal leen ni leen sëñ Naar produit borom Touba la, ndax sëñ Issa Jenn waajul woon doomam jël doomi Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall waajul woon jël doomam jox doomi sëñ Issa. Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni nañ jël soxna Soda Fall jox ko sëñ Bara Jenn mu sëñ Issa. Kon ka ca feeñ produit borom Touba la. Sëñ Bara moomu nag daa mu doon jege maam Cheikh Ibra Fall ba mu ko jege muy waxtaan ak moom. Daje gi mu dajeeg sëñ Adama Gueye ak dab ga leen sëñ Matar Touré dab ak yëpp nett na ko sëñ Bara. Waaye maam Cheikh Ibra Fall wax ko ni 13 nit laa fa fekk ñu koy ay ayloo, kuñ ni yaa aye tey ci moom ngay xéewloo bu bëccëgee, ci moom ngay xéewloo bu guddee, ci néeg bi ngay fanaan. Nee na bi loolu di dox di dox bañ ni ma yaa aye, ci la aye jeex. Kon moo jàngale lépp, moo njëkk a bëkk néegu borom Tuubaa, moo ko njëkk a wax baatu sëñ Bamba. Sëñ Bamba sëriñ ben ko njëkk a dégg ci maam Cheikh Ibra Fall. Ci moo ci làmmiñu maam Cheikh Ibra Fall la baatu sëñ Bamba njëkk a génne. Ahmadou Bamba Sall lan ko daan wax di ko sàllalu, di ko wax Ahmadou Bamba direct. Maam Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a wax sëñ Bamba. Wax nañ ni bis biñ ko nee yaa aye, aña ko fa fekk, ñu defar xéewal gi andil ko sëriñ bi. Sëñ bi raxas loxoom ba jublu ndab li ni ko bismillah, puus ko raxasu mi, maam Cheikh Ibra Fall naan. Mu waxee ak moom ni ko yow la nuy nekk. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko ah, bokk ak yow ndab di lekk mel na ci ñun ni sunu borom wàccoon fii nu bokk ak moom ndab. Wax nañ sëñ bi daawul xéewlu, mu laal ndab li ñetti yoon noonu mu daa def, puus ko maam Cheikh Ibra Fall mu lekk ko ba mel ni kuy raxas ndab li, ñedd ko taaj ndab li ni ko ah sëñ Bamba reggoon nan saw des la kenn xamul nu mu koy def.
Damel fu njogu damel de celaw damel damel.
Kookoo dindi nawloon teg sëñ bi,
Faal Cheikh Ibra yaay baabul
def nawle borom Touba, maam Cheikh Ibra Fall ko dindi.
Yaa di baabul ise jeey Fati pendala sukaabe.
Nee na jant bi so sëñ bi tàbbi ci biir kees bi ni ko bismillah, mu ni ko bokk ak yow néeg buñ fanaan mel na ci ñun ni sunu borom ñëwoon fi ñu bokk ak moom néeg buñ fanaan. Bàyyi nu ci sedd bi, bu taal bi naree gim dinañ dugg xam ko dellu si waat ci sedd bi.
Ise jeey
Daal di boof ci biti di xool taal bi, saa bu taal bi naree gim maam Cheikh Ibra Fall defaraat ko ba mu yànji génnaat ci biti fanaan ci lay.
Damel fu njogu damel de
Keroog bu bët setee
damel
la kenn mujj ab daayi sëñ Bamba bind ci ñi daan ab daayi sëriñ bi di ko bind. Keroog la Cheikh Ibra Fall décrété ni daa xam ji kenn dootu ci bind, kenn dootu ko fi jëlee, néegam bii kenn dootu fi dugg ca woowul, dootul caagee ni ku jóg tàmbi ci néeg ab jotaayam it su yeboo ngeen xam ni kenn dootu ci toog tàllal say tànk, benn loxo kenn dootu ko ko jox, ku ko jox loxo da nga ko war maal te ñaari loxo nga koy jox. Décret ba tàmbali, affaire yi tàmbalee metti, Mbàkke Kajoor tàmbalee metti. Maam Cheikh Ibra Fall ak ñoom nee na sëñ Bara Jenn ah fekkoon naa leen sax yónni yi leen sëñ Bamba di yónni tax am ci ñooñ dañuy dem asamaan, bu jant soo dañuy dem asamaan. Yónni yi leen sëñ Bamba di yónni wàcc na ci ñoom barke bopp, def na leen ay wëliyu ba bu jant soo ñu dem asamaan.
Daa ni ko waaye bi ma teree am ci ñu nangu, am ci ñu gàntu. Ñi gàntu buñ ñëwee bëgg a sàllalu sëriñ bi mbaa ñu jaar ko foo xam ni tegginu wut ci man, dama leen bitti loxo. Ku ma ci bitti loxo boo daanoo jóg danga ma naan ah Ibrahima Fall man ngay dóor, xanaa xamoo ma. Nee na bu jan sooy nga départ jëm juróom-ñaareelu asamaan ngir fexeel ma nekk la ci bu njëkk bi. Boo ñëwee ma duma la duma yu raw yi ma la duma woon ci suuf.
Damel ma samba.
Nee na bu ñu xëyee lu ma waxati nga ne def leen ko, kii du nit.
Yaa di baabul.
Nee na maa ngi ñoom ci noonu ci Mbàkke Kajoor, mu redressé kër gi ba mu mokk rumbux. Wax nañ ni sax sëñ bi daana wax sëñ Daaru Asan Njaay, xam nga sëñ Daaru la bokkal, mooy mbokkam. Sëñ Daaru Asan ku mag la woon, ca mag ña la woon, mooy juróom-benneelu ku jébbalu ci borom Touba bi sëñ bi wootee yoon. Sëñ Touba duggloo na ko xalwatu fii ci Touba 40 guddi ci jàkka ci baraagam boobu foofu sëñ Mbàkke Madina defaraat. Mu nekk ci néeg sëñ bi ci baraag bi, sëñ bi ne ci biti. Bu waxtu julli yu jotee sëñ Touba ne ko Mourou Assane bismillah. 40 jours muy jiite borom Touba moo ko masaam. Te booba ñëw nañ Touba ba noppi, te Mbàkke Kajoor bi ñu fa jógee ñëw Mbàkke Bawal la maam Cheikh Ibra Fall waxoon ni kenn dootu ko jiite julli moom. Problème mu Mbàkke Bawal li ko gënoon a aggravé bokkoon na ci kenn du jiite julli sëriñ bi, parce que sëñ bi ñam fa fekk ay bokk lanu ba noppi, jàpp nañ ni kenn rawule ba ku ne war naa jiite ka ca des. Maam Cheikh Ibra Fall xamal leen ni kii moom kenn du taxaw ci kanamam di julli. Looloo indi Mbàkke Bawal ya fa ne, jafe-jafe ya fa am. Ba bis wax nañ ni moom moo ñëw waxtaan ak sëñ bi ci ni ko suuf su teeyee ngi fii, nee na boo fa sañcee loo amati dana toog. Booba Cheikh Mouhamadul Kabir dem na, Mouhamadul Yaddaali dem.
Damel de calaw damel damel samba yaaya faal isa ji.
Wax nañ ni néeg bañ fa njëkk a def foofa ca Darou Salaam mooy fii maam Cheikh Anta tëdd tey, moo nekkoon néegu borom Touba bi mu njëkk a am, nga xam ni moo ko moom, néegu boppam la bu mu moom, moom borom Touba, nga xam ni moo ko defar, moo ñi mu àndal moom ko. Néeg bi borom Touba njëkk a moom Darou Salaam la ko amee, mooy fi maam Cheikh Anta tëdd. Wax nañ ni bi ñuy aj puj bi, xaddub néeg bi sëñ bi am na côté bu mu jàpp ndax mbooloo mu néew. Maam Cheikh Fall la ko wax ne foofa boo fa sañcee suuf sa nee na loo amati dana toog. Ba mu fa sañcee Mouhamadul Moustapha la njëkk a am. Bi muy am Mouhamadul Moustapha fekk na mu gis pàkkub Touba réer ci àll bi, réer ci àllub Touba bi, nekk Touba waaye xamuñu fu mu nekk parce que retrouvé guñ ko moom. Réer na, ma nga Touba, ma nga fii ñu ko denc tey moom ci mbubbam moomu, waaye kenn xamul fu mu ne.
Yaa di baabul isa jeey.
Cheikh Moustapha feeñ ba bis bi dellu si ñu jox ko aw tur. Rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko fa fekk, wax ko li xew ginnaawam ci Darou Salaam, mu dellu si jox Cheikh Mouhamadou Moustapha turu Mouhamadul Moustapha. Delluwaat ba tàmbalee sañ ci dëkk bi 6 weer après Alaji Fallu Mbakke war a feeñ, mu yónniwaat buubu ja moomu, mu woli ko Soxna Awa Bousso.
Damel damel ma samba yaaya.
Bi sëñ Fallu feeñee mu ne ñun mu ne lu mu guddi guddi na fanaan Darou Salaam, ñu indi sëñ Fallu Mbakke Darou Salaam. Gannaaw feeñu sëñ Fallu googu nag ci la denc bi sax, ci la sanc boobu mu sanc sax ba mu dellu si Daaru Salaam, woolu maam Cheikh Anta Mbakke mu ñëw, mu ni ko damaa bëgg ñi jébbulu te toog te ne ci kër gi nga wàññil ma leen ba xam ñaata la. Maam Cheikh Anta dugg wàññi dongo yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi, ñuy 99. Booba maam Cheikh Anta 18 la am, 18 ans. Ñuy 99, mu ñëw wax sëñ Tuubaa ni ko 99 de ñoo fi ne. Mu ni ko boo ci bokkee muy 100. Mu ni ko waaw. Mu ni ko may naa la leen, may naa la kër gi Cheikh. Daal koy takkal ndomb ak tànk gi tudd Seex. Seexal tuddul seexal. Maam Seex Anta la ko borom Touba defal, kum ko defalate ñu ne defaloon defal nan ko lan defaloon Seex. Sëñ Gaawaan njëkk a seex ci yoonu murid. Maam Seex Anta la borom Touba takkal ndombal tànk lii di ngërëmu Yàlla, booleel ko ci lu mu waxaale am lu mu ko jënde moom sëñ Gaawaan. Barke bi wër ko te at yi bëriwul. Ku sëñ Touba gërëmati ñu ni defal na ko la mu defaloon seex. Dem ba yàgg baat bi sonal leen ñuy wax ni seexal nan ko. Seexal turu maam Seex Anta la. Defal nan ko lan defaloon seex, lañ dem ba lott ci waxin wi, kuñ ko defalati ñu ni seexal nan. Loolu sëñ Gaawaan na ko moom tur woowu.
Sidi Anta Ndiaye. Sëñ bi ci la sax Touba may ko 99 personnes, yóbbaale 16 personnes. Xam nga ni kooku wutul woon mbooloo waay. Sëñ mag bi wutul woon mbooloo, mbooloo sonalu ko woon. Propagande nag dajale nit ñi sonalu ko woon. Sëñ Touba bu doon propagande day teel a bind xaatimatul munaajaati bil xatti. Li ko Yàlla may lépp mu def ko ci xaatimatul munaajaati, bàyyi bay dem bind ko. War na noo xam ne propagande bëggut mbooloo, wutu ko. Li ko Yàlla defal te mu wax ko ci xaatimatul munaajaat, katabalaaw yooyu nekk ci sëñ bi, ku ko Yàlla defal te nga bëgg mbooloo, da nga koy wax ña nga koy wax ñu raw topp la. Waaye bàyyi ba dem bind ko bàyyi ko fa, kooku propagande wutul mbooloo. Bi mu mayee maam Cheikh Anta 99, 16 la yóbbaale, sanc ñeenti daara biir Touba, daara ju nekk am ñeent. Bii sëñ Mandoumbe, bii Cheikh Ibra Fall, bii sëñ Abdourahmane Lo, bii sëñ Massamba Diop Sam. Ñenn ñeneen benn bi Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, waaye ñeenti daara la rek, 16 personnes. Bi ñu fa nekkee ba 91, sëñ Bara Mbacke war a feeñ, ci la maam Cheikh Ibra Fall mii xëy bis mu niis, mu ne: "Ah doom, tey du naaj de, tey du naaj. Sëñ Bamba day am dem te moo teg te tànk bi ci kaw jant bi." Bis boobu la sëñ Bara Mbacke way juru Cheikh Seydil Muxtaar feeñ. Sëñ Tuubaa woo leen ñoom ñeenti jëwriñ yi, ne leen: "Li ngeen fi doon sàkku, gan gi indaale na ko, Yàlla gërëm na leen."
Damel damel ma samba yaaya Faal, Cheikh Ibra yaay Babulaay.
Ci la maam Cheikh Fall demee Ndar, ñaareelu dem Ndaram googu ngay dégg. Ci la demee Ndar, dem ba bu maam Cheikh Fall xëyoon grève ni sama bitig yi duñu jaay Ndar, duñu lekk keroog. Dëkk bi bu fekkoon bitig yi 100 la, 99 yi Cheikh Ibra Fall am. Muy jëndi kër di ko def titre foncier, ànd ak niveau intellectuel boo xamante ni kenn mus koo xalaat ci nit. Moo tax Cheikh Ibra Fall, ah, ñii xalaat dof dëgg la. Sëñ Bamba dañoo war a dof ci moom, waaye Cheikh Ibra Fall gën a nite ci nit ñi. Mooy diplomate bi gën a màgg ci diplomate, moo gën a nite ci nit ñi. Bu ma saanee jënd kër tey jii sax, bari na ku dëkk ci kër bàyyi la tey jii mu gën a développé. Mais Cheikh Ibra Fall bu ma saanee jënd kër, day fexe ba mu doon titre foncier, nga xam ne bu état demoon ba soxla ko, dal naan loo ma koy jaayee. Kër gu mu mës a am titre foncier la. Ba Lambinaas gi mu jëndoon fii ci Ndakaaru, sëñ Touba war fee wàcc bi mu jógee ci géej gi, titre foncier. Ak niveau intellectuel boobu nekk ci maam Cheikh Ibra Fall yëpp, terewul mu wane woyof, wane mokk, jàngal nit ñi nan la ñuy toppee borom Touba ngir jariñ. Loolu sëñ Touba moo ko wax kenn ci mag ñi, moo waxoon ci sëñ Fallu Mbàkke mi, wax ne ñi nga xam ne ay bokk lañ moo ci raw, ñi nga xam ne duñuy bokk Issa Dieng ci raw. Am ko ni ko: "Mbàkke, Cheikh Ibra nag?" Mu ne ko: "Jekkiwaat leen, ma wax leen lu ma booleeg moom." Daal ni seen borom ca azal moo ma ne Ahmadu, ma wuyu, mu ne ma: "Demal wooteel ma mu jug jamono te wooteel ma nii." Nee na may dox ba nee dégg mu ne ko: "Ibrahima, demal wanal ma leen nun koy topp." Daal ni lii du boole. En 1900 bi mu tuddee Cheikh Chérif Assane Fall, wax na lu mel noonu. Ñu ko tuddee ba noppi, dani: "Assane Fall ji de maa ko ci def, waaye Chérif ji ci laa ko fekk, àjjana lañ ko jëlee maag sëñ Bamba." Daal di wax ni: "Yàlla yabal sëñ Bamba ci yéen, yabal ma ngir ma wan leen nu ngeen koy topp. Sëñ Bamba jiitu ma di dox ba tabbi àjjana, ma topp ko, ñu fekk Cheikh Chérif mi mu tëdd ci gàngunaay, rafet lool. Sëñ Bamba nuyu ko, jàll, ma nuyu ko, dab sëñ Bamba di ko: 'Kii daa rafet, nañ ko yóbbaale ci liggéey bi.' Mu ne ma dellu ko na nga ko jóge woon, ma teg taxaan ko, bu nee bëret nga wan ko nu dem. Nee na ma dellu Cheikh Chérif na ma ko jóge woon, mu teg taxaan ko, ma wan ko. Assane Fall gi laa ci def te waaye Chérif ji ci laa ko fekk." Moo tax Cheikh Chérif Assane nguurub jullit la woon, lu mu mës a bëgg Yàlla def. Am na ko mës a wax: "Ah doom, li ñuy wax siraat de diw." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Li ñuy wax siraat de, du ma ni kenn maa ko moom, man Assane Fall, waaye bala koo kenn yëg ba cëppeelu da nga maa ko."
Cheikh Ibra yaay Babulaay yaa di Babul.
Soxna su si la jëleerlu moo ko meññi, mook Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mi njëkk a wut Cheikh Ibra Fall. Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ni doyoon na ci jàngale maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Moustapha Fall, tubaab bi bi mu joxee kayitu jumaa ji ba pare, ñu d'accord ci Cheikh Moustapha Mbacké liggéey jumaa ji, ñu teg ci jumaa ji sart yoo xam ni kenn mënu koo jëf, rawatina ngasum raay bi. Cheikh Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibra Fall moom moo ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké, mook Sëñ Massamba Issa Dieye. Bi ko tubaab bi ne ñii liggéey manœuvre yi war a liggéey raay bi, saa yu ngoon jotee da nga leen di fay. Cheikh Moustapha bëgg a jaaxle. Cheikh Massamba Issa Dieye, Sëñ Massamba Mbacké, rakki borom Touba jooju nga xam ne rakkama, doomama, taalibe ma, moo yóotu Cheikh Moustapha mu ñëw. Mu ne ko: "Murit yi bëgguñu ak fay, neel waaw, saa boo leen fayee bu guddee dinañ ma ko indil, bu subaa nga fayewaat leen, neel d'accord." Booba tubaab bi nangu na juwaa ji, waaye condition yi la bëgg a bañ, condition yi lay metti. Mu tënk fan yi mu war a tàllal raay bi diggante Touba ak Njaareem, 45 kilomètres yooyu mu tënk ko. Cheikh Moustapha bëgg arrière pensée ci loolu, xalaat nan lañ ko war a defee du gaaw. Cheikh Moustapha Fall yóotu ko, sëgg, ni ko ne ko: "Waaw, foo jaaral sa tànk bi, boo xëyee danaa fa tëral ak weñ."
Yëg tubaab. Yoon wi mosuñoo sàkku ci kenn dara. Yoon wi lu ñu mës a bëgg a def ñoo ko def ci seen propre argent. Jumaa ji fi njëkk a am mooy jumaay Njaaréem bi. 1924 lañ ko ubbi, am na tey 95 ans. Boo ko xoolee tey la gën a méngoog jamono. Kon calculer, évaluer ñaata lañ ci defoon ca booba, day tolloog Masalikul Jinaan mi nu ubbi barki démb. Te murid yee ko liggéey, ah, murid yee ko liggéey ci seen xaalis. Sëñ Issa Diène jiite liggéey bi, moo ëpp lu mu ci joxe. Sëñ Modou Massamba Diop, taaw sëñ Massamba Diop Sam, moo ci topp. Maam Cheikh Aliou Touré ci topp. Ñi sant Mbàkke, sëñ Mandoumbe ci ëpp lu mu joxe. Murid yi liggéey jumaa ji, jébbal borom Touba caabi ji, mu jox ko Cheikh Ibra Faty mu julli ko. Sëñ Touba dugg na ci jumaa ji ñaari yoon. Waaw, tur wa dootu fay. Fu ñu tuddee jumaa ci yoonu murid, turu sëñ Issa ñëw, moo njëkk a liggéeyal borom Touba jumaa. Ibra moomu ak loolu yëpp bu àndee doon benn say, ñu takk ko moom maam Cheikh Ibra, bu ko borom Touba wooyee mu gëlëm. Waaw, kooku ku mel noonu ci Yàlla, ku koy woo muy gëlëm kan nga? Bu yàgg Cheikh Ibra yeggoon ci Yàlla, ki koy woo muy gëlëm kan la? Te moo jàngal gaa yi taalibe gi de. Mas nay defar ay gàtt yu jëm ci sëriñ bi. Maam Ngunda Ñang bokk ca ña koy fees. Bi muy fees ba tolloog yére biir yi, xelam wëlbati. Pour nga xool ni Cheikh Ibra waggaree borom, xel mi wëlbatiku, mu bàyyi gàtt bi serati nele. Sëñ Ngunda Ñang, Saliou Ñang la tudd. Sëñ Mafal Ñang moo ko jur. Sëñ Mafal Ñang ca mag ña toppe woon maam Cheikh Ibra Fall tasineer la bokk. Sëñ Ngunda Ñang moomu am na rakkam ju ñuy wax maam Ami Ñang. Maam Ami Ñang moom la ñu jox Cheikh Mamadou Moustapha Fall, moo am ci sëñ Muudu Aminta. Maam Ami Ñang moomu moo mel ni soxna maam Say Fall, mu jox ko Alaaji Fallu Mbàkke, moo am ci sëñ Abo suñu xalifa bi. Sëñ Ngunda moomu moo sereti nele rek, maam Cheikh Fall nga koy gis ci baystra yi. Ñu defar ñam wi ba yóbbu ko, yóbbul ko ku tëdd. Maam Cheikh Ibra toog ay fan, xëy gën rek toog ci chaise roulante bi noonu mu daa def. Andi waa ana Ngunda? Wax nañ sëñ Ngunda dawee fa mu nekk, ñëw sukk ci kanam, mu ne ko Ngunda, mu ni Fall, mu ne ko toogal fi sama kanam toogi nu murit. Maam Ngunda Ñang nee na ma teg samay tànk toog ci kawam, ma lem samay tànk toog ci kaw tànk yi di jekkal, mu ne ma ni koy julli di tooge. Maam Cheikh Ibra ko wax loolu, toogal fi sama kanam toogi nu murit. Nee na ma lem samay tànk di ci waaj, mu ne ma ni koy julli di tooge. Nee na ma sukk ci sama kaw tànk yi, loxo bu nekk ma teg ko ci benn bëti woowu, mu ne ma hakaza Ngunda, nii la murit di toog. Nee na ma ni tekk déglu ko, mu ne ma Ngunda, ma ni ko Faal, mu woo ma ñetti yoon, ma ni ko Faal, mu ne ma ah Ngunda, soo dematee ba bëgg a tufli ba nga serati, fa nga xool ba gisoo fa kenn nga bëgg faa serati, sa borom a fa nekk, Yàllaa fa nekk. Ngunda, su la serati dikkalatee, di nga jàngale gi moo dàq yare ci àdduna. Bu doon am Saliou Samb la, bi nga ko defee rek naan eh nangam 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 direct, waaye da ko bàyyi mu ami fan, mu indi ko waxee ak moom noonu, ku ko ci déggaale rek jël sa wàll ak koo mën a doon ba àdduna tukki. Sëñ Ngunda Ñang nee na mu ni ma boo dematee ba bëgg a serati, fa nga xool ba gisoo fa kenn, sa borom a fa nekk, Yàlla fa nekk. Daal di ko te Yàlla ku ko xañi teggin doo ko am. Daal di ko te da ngeen ñoo jox seen bopp ngir ñu yeggale leen ci moom, te ku ko xañi teggin doo ko am. Cheikh Amadou Bamba am na nit ku weex ku mas a ñëw ci moom, xaaxtandiku dikkal ko, mu xaaxtandiku, sëñ bi jëleeg moom dox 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 ba cappunu, mu toog muy waxtaan ba mu yàgg, sëñ bi dem ba waxtaan wi war a jeex, mu bëgg koo wan ni nee dee su ko def. Sëñ bi jóg dem ba ca catal sàkket wax def nii ba mu xóot, mu mel ni kuy xaaxtandiku, yàbbi ko fa suul ko. Waa ji xam ni moom daa war a suulilee, mu dem jël suul ko. Waaw, moom moo ñu waxoon falaa taqul li ahadin kadabta aw xulta xayra xaqin aw ixtabta. Sëñ Tuubaa nee na falaa taqul li ahadin kadabta, bul ni kenn da ngay kàcc, aw xulta xayra xaqin, mbaa wax nga lu dul dëgg. Sëñ Tuubaa nee na bu ko wax kenn. Aw axtata, juum nga sax, Sëñ Tuubaa nee na bu ko wax kenn. Kon ndeke bu nit juumee ci fee lañ koy jubbanti, waaye du lan da ngay def mu jubbanti, ci ay fee lañ koy jubbante. Yarin woowu nag kër borom Tuubaa la am. Dinaa koy faral di wax, ponk lislaam yi ñuy wax, Souvent moom dinaa ko wax ci samay waxtaan, ponki l'islam mooy baas yi, mooy tibb yi, l'islam mooy baas. Cheikh Ibra Fall nag ca baas ba la ne, moo tax gisaluñ ko woon ponk yi. Sëñ Modou Moustapha moo wax ne l'islam mooy ak taalube, dañuy lenn lu am ñaari tur. Moo ko wax sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana ci Darou Khoudoss. Sëñ Ahmadou Lamine Diop questionné ko ci l'islam ak taalube. Sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wutu borom Touba mu ne ko: Ahmadou Lamine, l'islam ak taalube dañuy lenn lu am ñaari tur. Maanaam mënuma leen a séparer la sëñ Modou Moustapha wax, te kooku lu mënta séparer kenn mënu ko séparer. Kon loolaay maam Cheikh Ibra Fall. Tibb yi li muy baax baax ak niñ ko tege, buñ ci lalul woon baas bi duñu keral, duñu teree laal lay bi. Kon mooy ponk yi, waaye bu baas bi ñëwee lay door a mat. Cheikh Ibra Fall ca loola moo tax gisuñ ko ci ponk yi. Bu fekkee azaka la, ku am lu man nisaab mooy yor azaka. Te Cheikh Ibra Fall saa bu 50,000 masaana fa yegg si këram, juróom-ñeent yi da koy yónnee borom Touba, téye benn bi. Suñ demee ba fajar di xar te ndawul borom Touba ñëwul, mu joxe benn bi ñu yóbbu ko. Moo tax Baye Fall yi tàmma añ takkusaan ba nëgë ni. Loolu xew ci kër Baye Fall yi ca maam Cheikh Ibra Fall la xewee. Bu 10,000 yegsee ci kër gi mbaa mu ne fi, bu jant sowee day yónnee borom Touba 9,000 yi, téye benn bi. Bu fajar jotee te borom Touba yónneewul, mu yónnee junni bi mu dem. Nee na ndawul borom Touba la kenn dul wax joxe naa dara, da ngay téye kay, bu yegsee nga jox ko. Moo tax may garder benn bi, ndax xëy na sama ndaw li ma jox 9,000 yi balaa yegg borom Touba yónnee, te ki mu yónnee du ma ko gàntu, moo tax may téye benn bi di ko xaar. Système boobu la doon jëflanteeg borom Touba pour nga xam ak taalube. Masta nangoo am dara. Kooku asaka dina ko war. Ah, asaka du war ku amul dara. Cheikh Ibra Fall amul dara. Lu ma sa ñëw rek mu yónnee ko borom Touba. Moom xaarul dajal lu mat ni sax, moo tax amuloon dara. Kooku asaka waru. Gaa yi bi ñu wax ak moom ci jullit, am na lu mu leen nu mu waxtaan ak ñoom. Waxtaan nañ ba wax ak moom ci xam-xam, ba wax ko ne ñàkk a julli gi daal lu ñu yéem la. Mu ni leen: ah doom, ana luy julli? Ñu ko julli mooy fàttali ko Yàlla sa borom a waxoon: laa ilaha illa ana fa'buduni wa aqimu salata li zikri. Mu yaa wax ngeen dëgg, jullee fàttali ko Yàlla. Ñu waaw Fall. Mu ne hee, bu dee mooy fàttali ko Yàlla dëgg, sëlmal dañ laa war a rey. Adi wax: ah doom, ana ku julli suba bëgg fàtte Yàlla ba tisbaar, fàttu ci yor yor bi, boo demee looy lay Yàlla? Dal ne: ah doom, Yàlla ku ko fàtte la bañ, ku ko fàttewul doo def lu bon. Ba ma saana wax Yàllaa ngi fépp, dana laa jum nga de, Yàlla xajul fenn, fépp ne ci Yàlla. Ane ah, boo xamee ne yaa ngi ci biiram de, xanaa doo def lu ko naqari. Noonu la maam Cheikh Fall daa yaree, noonu la daan jàngale. Mas naa tudd doom ci dëkk bokk yoo waxante am ku sarxolle. Mu ne: ah doom, kooku xamadi na de, ab dëj nes ci sarxolle. Mu ne: ah doom, kooku xamadi na, ab dëj nes ci sarxolle. Ñu ne ko: Fall, daa mel ni mu tudd la. Mu ne: da ngeen a juum doom, tudd dum tudd, ab dëj la, day door a tàmbali. Jàkka yi kat bu ñu doon dooli xam dañuy kaw am de. Te ab liir bu génnee dañuy noddu li xam aj kabar bi mooy première sortie ci laxasaay lay génn, tamit dernière sortie ci laxasaay lay génn am de. Kañ wóolu bu ñëwee dañuy day kabar direct, noddoon nañ li xam barki démb. Cheikh Ibra Fall nee na tudd du tudd, ab dëj la, day door a tàmbali. Yàllaa ko njëkk a wax sax. Yàlla wax ci alxuraan ni: summa sabila yasarahu qutila al insaanu ma akfarahu min ay shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qadarahu summa sabila yasarahu summa amaatahu fa axbara. Yàlla bi mu ne maay yombal mu gën a jamono rek, maay rey la ci teg: summa sabila yasarahu summa amaatahu fa iza saa ansa kallaa lamma yaqdi ma amar. Ay ba muy war sama ndigal yi fu mu ne woon moom. Fal yanzuril insaanu, boo bëggee Yàlla jommal la, xoolal ci li ngay lekk, ila taamihi. Inna nun Yàlla sababnal maa saban, ñoo wàcce ndox mu tabbi ci suuf si seen suma shaqaqnal arda, ma xar suuf si saqan ay xar-xar, meññeent mi génn. Fa anbatnaa fiha nag ma meññeel mbooleem li ngeen di lekk, habban wa inaban wa ghadban wa zaytunan wa naqlan wa hadaa'iqa gulban wa fakihatan wa abban. Yóbbalu dund la, mataan lakum wa li an'amikum. Fa iza jaati saaxatu, Yàlla nee na ay bis bi may dajeg yéen. Iza jaati saaxatu yawma, bis boobu de, yafirrul mar'u, nit ki dina dawanteeg, min axiihi, ci frère am, wa ummihi, ak ndeyam, wa abihi, ak baayam, wa saahibatihi, ak i soxnaam.
Li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Yàlla nee na kenn ku ne ci ñoom bu keroogee dañu am mbir mu ko doy. Wujuhun yawma izin musfiratun, am na kanam yoo xam ne day leer belli, daahikatun, borom kanam ya diree, mustabsira, boo leen xamee, boo leen xoolee xam ni ñee dañoo bég. Wa wujuhun, am na yeneen kanam, alayha xabara, kaw kanam nga day poussière, tarhaquha xatara, kanam yay feeñal njàqare. Ñooñu ñooy ñan? Yàlla mu ni ulaika humul kafaratul fajar, mooy ña weddi woon te doon ay bandi fujaar fajar. Waaye loolu bari na ñu koy firi nag di ci dugal ñëpp ba wax ni ramu mënta nekk ndax baat yooyu. Waaye Yàlla moo wax safaa ci Alxuraan ba aaya bi gën a siiw am na baatu ram, aaya bi gën a siiw ci Alxuraan am na baatu ram, mooy ayatul kursi yu. Yàllaa ca wax man za alladi yasfau indahu illa bi izni. Kon ramu am na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Alxuraan dina ramm, borom xam-xam yi dinañ ramm, yonent yi dinañ ramm. Kon ramm am na. Ku ko mënul rek neel mënuma ko, ku ko assuré wul neel assuré wu ma ko, waaye kenn du ram moom déedéet. Seydina Muhammad bu yomal xiyaamee, Yàlla bu laajee safaatul kubra, rama mu màgg ma, bu yegsee Muhammadu Rasulullahi la koy jox. Kon ram dina am. Seydina Ousmane Ibnu Affan, yonent bi fanaanal na ko ci jàkka di ko ñaanal ngërëmu Yàlla ba fajar, baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi za tafdilu kubbaaru. Waaye ba yonent bi génnee ca bët set ga, dani bu yomal xiyaamee 70 000 personnes, 70 000 nit ñoo xam ne sawara yaay na leen bañ jiital leen jëme fa, yow Ousmane diga leen dëpp ci sa daraja. Kon kay ramu am na. Wa fiihi qaala nabiyu Ousmane yasfau, yasfau la wax, dina raw safa, yasfau fii 70,000 wa kullun xaqahu naar. Kon ramu am na, boo ko mënul rek wala doo ko def, bu boobaa neel du ma ko def. Cheikh Ibra Fall ba ko góorub ceddo ga nee dama di ceddo, ma bëgg yomal xiyaam nga bañ maa fàtte, maam Cheikh Ibra Fall da koy xool ba mu yàgg ni ko yéen ceddo yi de ci ak tooñ rek ngeen ne, limal ko yi ñuy def yëpp ba mu yàgg mu ne ko Fall, tooñ googu ñu nekk moo tax ma bëgg bu yomal xiyaamee nga bañ maa fàtte. Wax nañu maam Cheikh Ibra Fall aj asamaan bët yi, xool asamaan si lu yàgg, wàcce gis ma ni ko ndokk bi nga ñëwee ci man Ibrahima Fall mi jubóog Yàlla. Ah doom, ndax xam nga ni yéen ceddo yi yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man, doolee koy man, ku tooñ bi ñu la attee ci dëgg kaso nga jëm. Cheikh Ibra Fall ni ko yowmal xiyaam dimbali leen fa dëgg du ko man, doolee koy man, te maa ko fa am. Daan ni ko noo sant? Mu ni ko Fall. Mu ni jërëjëf sëñ Bamba, bu yowmal xiyaamee danaa ramu ñu sant Fall ba nu jeex, ma ramu ñu sant Fall. Boo ko mënul dara ne mun ma fa dara rek, waaye kenn mënu fa dara moom du ay wa. Bu dee taalibe borom Tuubaa bee fay man dara nag, borom Tuubaa du sax a wax.
Yaa di baabul isa jeey fati pendala sukaabe.
Ma ni bu dee taalibe borom Tuubaa bi moo fay man dara, borom Tuubaa du safa wax.
Damel di fu njoogu damel de celaw.
Sëñ Fallu nag
damel samba yaaya faal isa ji.
Xam le mbiram jafewul.
Fati pendaay la sukaabe ngoone jeey.
Sëriñ bee ko meññi.
Damel fu njogu damel de celaw.
Moo ko dalal Alxuraan baasin ba Yaasin, mook Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim.
Ibra yaay baabulaay.
6 weer ak 17 fan lanu magante sëñ Modou Moustapha la.
Jeey fati pendala.
Ca tam xarit wa yow ma asura la sëñ Modou Moustapha feeñ.
Damel di
Ca rajab wa di ndeyi koor 20 ak guddi 27 la sëñ Fallu Mbàkke feeñ.
Isa ji.
Di ajjuma nga waykat ba wax ni ajjuma tey kësu rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku.
Damel fu njogu damel.
Bisub keroog daam dani bu ko kenn nampal fii jant bi so buñ ko jox toqantal, dafa woor bi ñëwee.
Ibra yaay baabulaay.
Bisub keroog wax nan ni rasulullahi ñëw na fi ngir juddoom bi duunallaahi inniya abdullahi moom la Isa waxoon di miim njureel ga raw na buusaa buur ba defoon ba Isa mën a wax ci biir muur moo def keroog Sëriñ Fallu mën a woor amul lor bi ka taway naa maa lahu mastaaqu salla alayka akramul xalaaqu. Ba bis ba dellusee, Sëñ Tuubaa tudde ko Mouhamadou Fadilu. Cheikh Ibra Fall ni liir bi dina toog bay àtte. Leeru ngëneel nga woon ca soxna Jaara fekk na ca liir ba. Mësula dem ci daara, foofee la jànge Alxuraan ba mokkal. Ci diir bu néew a néew la daal di àggal, tàmbalee Baqara jëm si saaru naasi, yóbbaale ab tareem amul waswaasis. Sëñ Ndaama jàngal Cheikh Modou Fadal, lu mu wax mu mokkal, moo raw ci réew. Alaaj Fallu Mbàkke.
Fati pendala sukaabe ngoone jeey.
Téereb Yàlla bi nga xam ni moo gën lu dul moom.
Fu njoogu.
Borom xam-xam yi wala borom téere tafsir yi sax am na ci ñu wax ni melow Yàlla la moom Alxuraan, dootu waxi Yàlla, melow Yàlla la.
Isa ji.
Moo gën ba gën Rasulullah moom téere bi. Alaaji Fallu rek a ci am 4 ba 5 ba 6.
Mooy kañ nga gane jamono? Sëñ Fallu ni la seetil alxuraan. Fu sa gane jamono siiwee? Mu ni seetil alxuraan. Ban bis la? Mu ni seetil alxuraan. Foo dëkk? Mu ni seetil alxuraan. Noo tudd? Mu ni seetil alxuraan. Looy liggéey? Mu ni seetul alxuraan. Alaaji Fallu Mbàkke rek a am loolu. Kañ nga gane jamono? Mu ni jàngal Isra yi mbaa nga jàng nañ mi Yàllaa ko nettali. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ca naj mi wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa xaaza ma xaaza min sirrin yuqassu bihi wa qad dana fatadalla bil munaajaati wa ammahum laylatal isra wa jaawazahum hatta dana birtiqaa'in min sama li sama summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadaba al-fu'aadu maa ra'aa afatumaruunahu alaa maa yaraa wa laqad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntahaa qad haaza faxran min hiina asra bil jismi jahra bila iftiraa'i akrim bi rabbi asra bihi laylan li qurbi ma'al baraa'i qad baata yasri min ba'di tuxri mudima bisri fil anbiyaa'i sural amini ma'al amini fawqa lamini lil atfiyaa'i minha la amriya isra'ul ilahu bihi bi ruuhi wal jismi laylan li samaawaati fa baata yasri wa jibrilu sara ma'ahu fawqa al buraaqi ila aqsa nihayaati. Huwa al qadimu allasi asra al ilahu bihi ila samaawaati laylan jaaliyan zulama qad baata yasri wa jibrilu sara ma'ahu fawqa al buraaqi lima anil waran bahama sallallahu alayhi wa sallam. Fa aba fi layli qabla al fajri ya'lamu ma ñibbisi na balaa fajar xat aba layla summa li daarihi sana sallallahu alayhi wa sallam. Fu sa gën a ñëwoon si mu ni jàngal alquran wallahu yad'u ila daari salaam. Ban bis la? Muy jàngal alquran yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Foo dëkk? Jàngal alquran allazina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnul maab. Noo tudd? Wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yasaaw. Looy liggéey? Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Alaaji Fallu Mbàkke moo fas yéene méngoo faj aajoy jaam ñi. Yàlla jël li faj aajoy jaam ñi jox ko ko moom Sëñ Fallu. Ni lay fi demee. Waaw, Sëñ Fallu moom doomu aadama xamu ci woon lu dul teral. Ba Yàlla ne wala xadd karam naa bani aadam la Sëñ Fallu jël teral nit def slogan am ni Yàlla man duma la contraire, nit teral rek laa ci xam. Fi mu toll li coow li bari bari mosoo leen a dégg ku Sëñ Fallu toroxal. Moom nee na nit, waxul juif, waxul chrétien, waxul muslim bi. Sëñ Fallu nee na nit xawma ci lu dul teral, parce que Yàlla wax ni teral naa ko. Ku jéem a toroxal nit, contraire Yàlla ngay def, te man duma contraire Yàlla, man opposé wu ma Yàlla. Man bi Yàlla ne daa teral rek laa saxoo teralaat. Mas naa dénk nit ay toolam, kooka baax ba cay dagg di maye. Mas naa dénk nit ay toolam, kooka baax bay dagg ci tool yi maye. Ñu ko koy clamé, di ko ko réclamé ba réclamé bi sàppi ko, mu woo ñëpp, dongo yëpp, dajale leen ca pencum tool yooya, ñu daje fa. Biñ dajee ba Sëñ Fallu ñëw, mu woolu ki mu dénkoon tool yi ni ana diw. Ñëpp di mat, ñi doon clamé yëpp di matt, yaakaar ni tey la affaire bi jeex. Ñuy matt seeni matt, mu ne ana diw, toogal nii. Kooku toog, mu ne ko yow kat dama laa jàmbaloo lem. Ñu ne ñii ni bul macc sa baaraam, naa la tere nga macc sa baaraam. Dama laa jàmbaloo lem, ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam, naa la tere macc sa baaraam. Dama laa jàmbaloo lem, ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam. Kooku baax. Ñi réclamé woon yaakaaroon na ni keroog musibaay xew moom. Am ko yow dama laa jàmbaloo lem, maa la jàmbaloo lem, ñii ni naa la tere nga macc sa baaraam. Ku jàmbalem nag boo noppee sañ ngaa macc say baaraam waaye. Kookoy Alaaji Fallu Mbàkke. Bi ko waaja ñaanee mbaam, mu ni waaji joxal ma ko mbaam mi. Waaji xool ko mu suur, mu dëpp ni ko mbaam ma daa fari. Dañu ko ubbil buntu sàkket bii ma janoon, mu ubbi ko, fasu naaru góor bu weex dox. Mu ni ko joxal ma ko fas wi. Mu wër fas wi dem ñëw ni ko mbaam ma ñëw na. Mu ni ko demal andi ko. Mu ni ko booleel fas wi ak mbaam mi joxal ma ko.
Masamba yaaya Faal Cheikh Ibra yaay Baabulaay yaa di baabul.
Nanu jàng ci loolu yéene lu baax, dégg ngeen. Sëñ Fallu ay mbiram dañ ciy jànge. Waaw, dañ ciy jànge bu baax a baax a baax. Lu jar de xalaat la. Di jéem a xañ nit ki wërsëgam, mu far am lu doublé loola wala lu ko triplé. Yàlla pare na, Yàlla noppi na. Lu mu jox waay balaa juddu la ko waajal. Bu kenn wax lu tax diw am nangam. Yéene ko ko, ñaanal ko mu ràppal ko jàmm te dund ci. Bu dee lu mu am la ba noppi nga ñaan ko Yàlla, Yàlla may la ko. Yàlla day maye rek.
Te lu dul dem toog ci siisam bi di Yàlla mën na koo maye. Lu dul dem doon Yàlla, Yàlla mën na koo maye. Xanaa gisoo leen li borom Touba ñaan Yàlla? Ku ko gis sañ ngaa ñaan. Sëñ Touba di bind di bind ba mu yàgg mu ni ko na tolloog yonent yi daraja. Maa ngi lay ñaan mu tolloog yonent yi daraja. Ijaal kitaabati ka kulli mursali. Loolu xanaa fitu ñaan ko sax yombut nag. Xaw ma xel daj ko, waaye fitu ñaan ko sax yombut. Léeg-léeg ma laaj ko kat, léeg-léeg ma ne ñi ko jiitu woon dañoo amul woon xelum ñaan li muy ñaan, wala dañ koo seen xel ko daju, wala dañoo amul woon fit bi. Ah, ijaal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wasaw ijaal midaadi ka dimaahi suwada. Sama daaji na tolloog deret ñi doon sëxit, ña doon xare. Xeeti ñaan yooyu ci moom lañ ko mës a déggee. Kon kay ku ne sañ ngaa ñaan li nga bëgg, waaye lu waay am yéene ko ko. Ñoo ngi leen di jégalu, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu fi daje déwén. Bis bi Yàlla nañ ko def at yu baree bari. Bu mujj ñëw Yàlla na gën a dëppoo ngërëmul borom Touba ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, borom ngërëm la.